Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina Muhammadin annabiy al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi nekk ci groupe bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaar, di leen di beesal suñu ndokkeel ci yéen ci weeru koor yi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te jàppandal ñu ñi man ko jaamu ci gën jaa rafetini jaamu, jàppandal ñu naafila yi, jàppandal ñu sarax yi, jàppandal ñu lépp lu baax rek ci weeru koor yi. Yàlla nañ dajeeg laylatul qadri bi nga xam ne yaakaar nañ ne ci guddi 10 fan yi des ci la nekk, te guddi 10 fan yi mi ngi commencé tey. Ñuy gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi. Gannaaw loolu ñu continuer ci suñu darsu tafsir bi. Tey nag ñi bëgg a yeggali suratul buruj yi. Ñu ngi yemoon ci fi Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaaru dhalika al fawzul kabir. Gannaaw bi nga xamee ne suñ borom subhanahu wa taala tudd na ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla ba pare di fitnaal way gëm ñi te tuubuñ ca weddi Yàlla googu, Yàlla tudd ne ñooña seen mbugal ëllëg mooy mbugalam jahannama. Gannaaw loolu day daal di tudd ñi nga xam ne ñooy def lu baax, di leeral seenu pay ëllëg yowmal qiyaamati. Moo tax mu ne: inna alladina, naka ña nga xam ne, amanu, gëm nañ Yàlla, wa amilu, te ñu jëf, amanu, gëm nañ Yàlla ak ab yonentum ak bis penci, wa amilu, te ñuy jëf jëf yu baax yi, te ñuy jëf asaalihaati, jëf yu xiw yi, mooy farata yi ak naafila yi. Ñooñu dey lahum, aji nekk la ñeel leen, jannaatun, ay aljanna yoo xam ne tajri, dana mu daw, min taxtiha, ci ron aljanna yooyu, al anhaaru, yol yi yent, mooy aljanna yoo xam ne ca ronam ay ndox, ay dex moo fa nekk. Al anhaar yooyu nga xam ne nag mooy ñeenti dex yi, loolu Yàlla ma ngi ko leeral ca sóoratu Muhammad, nga xam ne ñenn ñi ñu ngi koy tuddee sóoratul xitaali. Bu ko defee Yàlla ne nag ne zalika, loolu day te mooy dugg aljanna googu, alfawzu, mooy texe ga, alkabiru ga daa ji màgg de. Loolu mooy texe gu mag gi, waaye lu dul loolu rek dañ koy tuddee ak texe, waaye nekkul ak texe. Texe dëgg daal mooy ëllëg yowmal qiyaamati nga dugg aljanna, am ngërmaaneel sa borom. Yàlla nag ne: inna batsa rabbika, naka mbugalam sa borom la, naka jàpp ak sa borom la, shadidun, aji tar la de. Borom bi subhanahu wa taala, bu fekkee ne jaam bi mi ngi def bàkkaar, mu koy seetaan ca loola, di ko seetaan, waaye heure boo xamee ne bëgg na ko mbugal, mbugal mu tar la koy mbugal de. Innahu, naka moom Yàlla, huwa, moom, yubdi'u, mooy commencé bind jaam yi ci lo bindin woo xam ne amul njëlbe, amul lu ko njëkk. Maanaa bam leen di bind dara nekkutoon fi, mu doog mu bind leen, xamal leen ñi xam. Wa yuidu, te moo leen di delloo ëllëg yowmal qiyaamati de, ñoom ñëpp ñi dekkiwaat taxaw seen kanam borom. Loolu mooy innahu huwa yubdi'u wa yuidu. Wa huwa, moom Yàlla, alxafuuru, mooy jéggalaa koon ki, alwaduudu, mooy soppaa koon ki, nga xam ne moom dafay sopp ay jaamam yu baax, di sopp ay awliyaa um. Dul arshi, mooy borom aras. Yàlla moom mooy borom aras. Aras mu nga xam ne mbindeef mu màgg moomu, Yàlla mooy boromam. Almajiidu, Yàlla ma di aji tedd. Bu fekkee ne da ngaa rafu majiidu, bu ko defee day nekk naat ci dul arsi. Bu fekkee nag da ngaa def almajidi, bu ko defee da nga naan al aras ja di aji tedd. Bu boobaa kon majidi day nekk sifa ci aras. Faalun, jëfaa koon la moom Yàlla, lima ñeel nga xam ne yuridu, namm na ko. Faalun kooku siixatul mubaalaxa la, jëfaa koon nga koy firee, mooy kuy jëf lu bari, lépp lum namm rek da koy def, te kenn du ko ca diingat, kenn du ko ca gàllankoor. Bu ko defee loolu jeex. Yàlla ne: hal ataaka, xanaa dikkeewul la, ndax dikkeewul la yow yonent Yàlla Muhammad alayka salaatu wasalaam, xadiisul junuudi, waxtaanaw soldaar ya.
Junuudi ya ñan la nag? Mu ne Firawna, Firawna la, wa Samuuda ak niti, wa Samuuda ak nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon Samuuda. Xanaa seeni xibaar ñëweewul la? Ah kay, ñëwee na ko kay, ndax indi tudd nañ ko ci Alquran lu bëri. Alquran tudd na lu bëri ci birab yu xuute, tudd na ca Firawna ak yonent Yàlla Muusa, tudd na ca tamit Samuuda ak nañ wedde woon seen ab yonent. Bu ko defee ñoom nag doole jañ xamoon yëpp ak kàttan la leen Yàlla joxoon yëpp, te réewut bañ mooyee Yàlla, Yàlla daf leen daal di xalak. Naka noonu tamit kon loolu war nañ cee waaroo ba képp koo xam ne tamit yaa ngi mooy Yàlla, ak loo bëri bëri kàttan, ak loo bëri bëri xalal, ak loo bëri bëri doole, xamal ne Yàlla fàttewut la te gëmut te nelawut. Bés dana ñëw mu xalak la, comme ni nga xamee ne noonu la xalak yeewoon gaa yi jiitu woon. Moo tax mu ne hal ataaka, xanaa ndax dikkeewul la yow yonent Yàlla Muhammad alayka salaatu wasalaam, hadisul junudi, waxtaanaw soldaar ya, Firawna la, wa Samuuda ak Samuuda. Balli fi nekk kay waccer leen rek, bu leen num tuddati, ñoom ñi ngi, ñoom yéeféer ñi, ñi ngi nekk rek ci seeni ay caaxaan, bañ a waaru ca xibaar ya jiitu woon. Waaye balli fi nekk alladina ña nga xam ne kafaru, weddi nañ Yàlla, fii takzibin, aji nekk lañ ci diingat de, ci weddi rek. Wallahu te mbir moom Yàlla muxiitun aji peeg la, min waraihim ci seen gannaaw ya de. Yàlla peeg na leen, mooy xam na leen, xam goo xam ne dafa làmbu lépp, xam na seen biir, xam na seen biti. Loolu mooy al ihaatatu. Bal li fi nekk kay hu moom lii daal ma la jox, qur'aanun alqur'aan la, majiidun jada aji tedd, fii lawxin mu nekk ci lawxu mahfuz, mahfuzin ba de buñ wattu, mooy lawxul mahfuz nga xam ne malaaka yi ñoo koy wattu ci jinne yeeg seytaane yi, dara du fa jege. Ci lawxul mahfuz boobu ci lañ bindoon alquran la njëkk ñu koy wàccee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lii mooy njeexantalu suratul Buruj. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.